Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sadil lisaani nawir janaani safi amaan wasil baraay. Asalaamaaleykum mbokki julliti, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mourtada Diop dëkk Kër Moussa, ngi nga xamante ni fi leen amale bis bu tedd bi, di bis bu mag bi, di bis bu alxuraan ak xasiida, di bis bu Seex Ahmadul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziarat baax a baax baax, di ziar mbokki taalibe yépp. Xam naa rek kon di profité di wax ci kàddu wala di waxe ci domaine wala ci wax di waxe ci côté bi nga xamante ni foofu la ñu féetale ci liggéey bu xasiida yi, muy coordination mbooloo mi, muy coordinateur, muy communication. Foofee nag Yàlla dogal na ànd nañ ko mbokki taalibe yi ci anam gu rafet gu yaatu, koo xam ni saa yu ñuy dégmal bis bu tedd bi bu mag bi danañ ci ànd ak ñoom. Loolu nag waral na nag saa yu ñuy dégmal bis bi rek danañ ko tàmbalee ci fi ñu gën a jege. Loolu ñu naan bay ci sa wewu tànk. Danañ ko tàmbalee fi ñu gën a jege, muy ci dëkk bi, ci kuréel bi, ci mbooloo yi, ci daayira yi, waaye ci mboolem mbooloo mi yëngu ci Sëñ Tuubaa. Danañ fa dem yëgal la bis bi ak kilifa yi. Nekk noonu itam mbooloo yi nekk ci dëkk yi ak dëkk dëkkaan ak yi ko wër, rawatina ci tund Jandeer ak fédération Majmahun Nurayni bi nga xamante ni mën na wax ni moo jàppandal sunu liggéey ci bisub xasida bi. Nga xam ne li ëpp ci kuréel yi fi teew ci kuréelu ci daayira wala fédération Majmahun Nurayni nan bokk, te Sëñ Cànnaar rahmatullah alayhi jiite woon ko. Yàlla suñu borom doolu yërmandeem. Ci bisub tey jii nag ñu di ko doon fàttali ko, doon ko ci rendre hommage, moo waral daanaka ngeen gis nataalam noonu ca baas ba. Yàlla dogal na itam kuréel gu yaatu la, Sëñ Abdou Boussa Dia ji sosoon ko, moom sëriñ Mor Dia. Sëñ Mor Dia nag ku ko wax wax Seex Ibra, ku wax Seex Ibra wax Sëñ Tuubaa, noonee la demee. Sëñ Abdou nag mu nekkoon ko yaatal, daan sos ay daayira, daan yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Ci loolee nag mel na ni tawfeexam ak yaatalam ci la kuréel gii di Majmahun Nurayni daanaka yaatoo, wax dëgg Yàlla, di kuréel Majmahun di fédération tund Jandeer, nga xam ni da ko tàmbalee Ségal wala ca Ségal, Nooto, Kayaar ak fépp rek ba Bayax, ñoo ñëpp ci naan bokk, ngir bañ a nekk di lim ay dëkk dëkkaan, waaye du mu ne Jandeer rek dana dugal yëpp. Waaye niki noonu itam buñ tollee ci wër bi dana dem ba ay côté Bambilor ak Gorom, Gorom 2, Gorom 1, ba Kayaar, ba fële ba Bargny, Sébikotane, ba Tëngéej, ba Thiès, Pout, daanaka duñ bàyyi benn dëkk. Mu mel ni nag bisu tey bi loolu waral na mbokki taalibe yi wuyu si ginnaaw woote bu am solo boo nga xamante ni daara ji def na ko. Ñu ciy sant mboolem mbokki taalibe yëpp. Noonee bokk na ci li nga xamante ni baaxoo nañ di ko doxee ci saa yu bis bi jubsee, nga xam danañ boole woote ak fàttali ak dox ak wax ak bindi bataaxal. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Waaye di wax ni bis bii nga xamante ni mooy tey di dimanche, di tombeek 14 ci weeru rajab, waaye di fukki di 4 fan ci weeru janvier 2026, ñi amal bisu xasida fii ci Touba Kër Moussa ak li ko wër. Daara ji koy amal nag tudd Mafatihul Bichri, nga xam ni Serigne Fallou moom Serigne Bassirou moo joxe turu daara ji. La ko waral itam mbooloo mi dañoo mbébétoon dem ci Sëriñ Amsatu. Ci diggante bi Serigne Fallou moom Serigne Bassirou ñëw Touba Kër Sega ci benn daaram, mbooloo mi dem ziyaara ji ko, gaaral ko maanaam seen bëgg-bëgg ci tur woowu, gaaral ko ci dañoo bëggu tur, mu ni tudd naa ko Mafatihul Bichri. Ginnaaw bi mbooloo mi boobaak léegi di wëy ci tur woowu, waaye lu ko jiitu woon dañ daa wax xasaayidal kiram, wala sax ñu daa wax du xas, wala sax ñu daa wax sax kuréelu durus, nga xam ne amul woon tur, nga xam ne noonu nee nañ ko tàmbalee. Waaye ginnaaw ci ñàkk tur googu itam mel nañu ci naan tàmbalee bisub xasida bi nga xamante ni ci ngont lañ ko njëkk a def kër waa Alifaan, Yàlla na suñu borom dool yërmandeem. Ginnaaw bi ñu waajaat ko, corona bi ñëw, ñu daat koy toxal. Moo mel ni am na ay at yoo xam ne mel na ni bis bi amul, waaye ci loolu ba Yàlla defee tawfeex, jàmm amaat, wér-dëgg yi itam maanaam suñu borom jële ko fi, ci la mbokki taalibe yi tàmbali di yaatalaat ak taxawaat ci bis bi. Ñu tàmbale ko nag defe maire ba.
Booba ak léegi nag mën nañu wax ne moo ñoo ngi toll ci juróomeelu édition. Booba léegi dakkul, waaye mel na ni at mu nekk day gën a yaatu, day gën a tawfeex, day gën a baax. Waaye tamit jamono ju nekk Sëñ Tuubaa am ñoo xam ni day ci seen xel, maanaam Sëñ Tuubaa day dugg ci seeni xel, maanaam di leen xalaat loo luy tax a jëme, luy tax a liggéey bi jëm kanam. Mu mel ni nag ndaka jekk bis bi daanañ jàng alxuraan, daanañ jàng xasida, daanañ ko durus, daanañ ko yëkkati, daanañ ko rajas. Waaye nag di ko bind nag boole ci mbind daawul am. Mu mel ne am na ay mbokk taalibe yoo xam ne Yàlla dogal na ci ñoom, maanaam Sëñ Tuubaa def ci ñoom xel moom, ñu di ko ñu gis ko feneen, ñu jàpp ne war naa mën a am ci fii ci Touba Kër Moussa ci bisu xasida bii nag. Bi nga ko gaaralee mbokki taalibe yi, ñu rafetlu ko. Loolu waral na sang yu baax yi nga xam ne dama ciy profité di wax ni ñooy samay mbokk, di wax ni mën naa wax ni ñoom Dakar la ñu bàyyi ko. Ñoom seen waajur moo nekk Imaam Massamba Diouf. Imaam Massamba moom nag baayam sëñ Góor Mag Diouf daa bokkoon ci mag ña àndoon si Ahmadul Xadim, nga xam ne ñoo ngi dëkk ca tund jat, ca dëkk bu ñuy wax Tufi. Ñoom ñii nag seen maam, maam Biram Sarr ak seen maam Fa Ndiaye Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Xam naa du ma ci duggee dee sori, waaye seen baay nekk ku baax, ku bëgg mbokk, waaye ku bëgg si Ahmadul Xadim. Mën naa wax ne ñi ñeent ñi ñëpp, ñett ñii ñoo bokk ndey ak baay, waaye sëñ Abdourahmane mi bokk ak ñoom baay, kii di seen doomu nijaay, di seen doomu bàjjan, muy sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ni tey jii bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu am yéene yi, ñu am ñi nga xamante ne Yàlla dogal ñu am yéene yi, maanaam amal liggéey Sëñ Tuubaa di am mbindum xasida fii ci bisu xasida Touba Kër Moussa. Biñ ci waxtaanee ak ñoom, mu mel ni ci lañ ko rafetlu, gis ni dana war a mën a am, dana war a mën a jàppandi. Ñu gaaral ko mbooloo mi, mbokki taalibe yi itam kazaalika itam rafetlu ko. Mën naa wax ne lii mooy seeni ñëw ci bis bi, te ku ne ku dem ci bis yu mag yi, Sëñ Amsatu ak yeneen bis yu muy taxawal ak yoon wi, da ngay yëg ni lii daana am, daana am. Da ngay gis kon day mel ni lu bokkoon ci liggéey bi la, kon day door a am. Kon loolu ak cant la ak kii la daal bu baax a baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam na ni bind na ab kaamil ci 3 fan ba benn fan, yooyu yëpp loolu kon loolu tawfeex la. Kon nag bu dee danoo bokk téere xasida gu ne wax Ahmadu Muxniyan, ku ci nekk jël ak wàll, ñu bind ko, maas ko ci benn jour, ci benn bëccëg. Kon damay wax ni kon li ñu bëggoon ci bis bi yëpp suñu borom jàppandal na ko. Kon ñoo ngi Tuubaa ci guddal gi. Bu ko defee xam naa dañuy jox rek Sëriñ Xaadim mi nga xamante ni seenu jaam la, ni ma ko mën waxee. Bu ko defee nag moom mu leeral leen incha allah naka la ak nan lan fexe nu doxalee liggéey bi daal. Maa ngi Tuubaa sëriñ bi ci guddal gi ak yaatal gi. Asalaam.
Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xamante ni bis bu tedd la, bis bi nga xamante ni moom maanaam li nga xamante ni moom lañ fay bëral muy xasida yi ak di ko ci bind, mu nekkoon lu ñor sëñ bi bu baax. Ndax Sëñ Tuubaa ni wax dañuy wajal kitaabati ilayka qaida wajal xayaati nabi fayda, dañu de sama mbind mi képp ku koy jàng dalay moom jëme suñu borom. Kon nag loolu waxtu wu ne rek ab murit rek war na ci xiir di ko jàng, di ko bind. Li Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa xamoon na ni tamit buñ demee mujj jamono moo fi solution boo xamante ni dina dimbali jaam yi mooy mbindam mi. Kon nag maanaam mën naa jàng, mën naa tamit mën naa bind, ndax boo xoolee dañuy kitaabati faaxa su yokka tarbiya ba kulla xayrin wa su yokka tarqiya, dañuy sama mbind mii de sama borom def na moo gën a kawe suñu tarbiya ak suñu tarqiya. Feneen fi mu naan ilaa tawaali fii yaqudullahu asra laa ilaha illallahu, maa ni àgg naay sax sama borom jël na mbóot laa ilaha illallah jox ma ko mu dëxañ ko ci xasida yi. Kon nag képp ku la jëlal loolu defal la ko ci ak tawfiix dëgg la. Am na foo xam dañu ilaa tawaali fii yaqudullahu irsaada laa ilaha illallah, àgg na sax daan ni njubu laa ilaha illallah la ma sama borom jox ma def ko ci xasida yi. Kon nag murit boo xamante ni bëgg nga sa àdduna jàkk, sa àllaaxira jàkk, xasida yi rek doy na ci. Ndax li may wax rek waxtu wu ne Sëñ Tuubaa dañuy waajal ci bépp côté. Sëñ Tuubaa moom bàyyi benn côté ci murit boo xamante ni da koy neenal, ndax bi boobu yittewoo turu Yàlla ngir yegg ci Yàlla, Sëñ Tuubaa bind na ay xasida yu ko gën a gaaw, yu gën a gaaw jaarin ba, yu gën a romb yomb jaarin ba. Nee tuwasil aqlaami ila laa aabidan bila xalwati wallahu abqa kama ana. Nee na sama mbind mi de aajo dugg xalwa, Dee ko jàng di dox sa yitte àdduna te da nga yegg seen borom. Fenn mu dem ba àgg ci daani sax yursilu xatti man ahabba lil ilaa bi xayri xalwati wa takfili ilaa. Sëñ Tuubaa daal dem daal ni léegi sax loolu lépp day métti, léegi bëggal lay yegg ci Yàlla. Kon nag ki nga xamante ne moom fàggu na la ak bëgg yegg ci Yàlla, kooku mënoo kaa faye dara loolu du ko sant. Sant nga nag la ci jiitu mooy di xool bëggam. Bëggam nag boo ci bëggee àgg da ngay jàng xasida yi mu yóbbu la ci bëggam, ndax xasida yi moom mooy wamet jaam dugal ko ci biir bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy tuub nag bu baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.